Nga xamante ne moom mooy Wally def na sortie moom aussi ci rapport CENTIF boobu, ñu ngi ko ci dégg, donte naam sax dañuy xaar justice leeral li ni mel. Donc mu mel ni CENTIF, rapport am bi, publication bi jur na ay débat wala boog ay attentes si ñoo xamante ne en tout cas jamono ji ñu ngi leen di xaar ci côté justice bi.
Waaw, xam nga tey si tey moom, xam nga CENTIF, cellule nationale de transmission des informations financières. Tey bi du la du transmission la, cellule nationale transmission des informations financières. Xam nga tey si tey ñoom, big respect, big love. Waaw, dañ leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Askan bi ñëpp kontaan nañ si ñoom, xam nga. Waaw, seen liggéey bu mucc ay bu ñuy def quoi. Waaw, mais tey si tey maanaam rapport yi.
Traitement. Maa ngi toog, maa ngi reetaan sax.
Waaw, dama juum, cellule nationale de traitement des informations financières. Waaw, xam nga. Waaw, ñoom seen liggéey mucc ayib nañuy def pour intérêt général Sénégal, xam nga. Foofu li ñuy lancer message rek en parenthèse mooy rapport CENTIF, rapport CENTIF la. Nañ tolloo la yamale Sénégalais yëpp. Man mii suma rapport CENTIF épinglé na yoon def yoon. Sàcckatu téléphone yeex sàcckatu ginaar yaa ngi si kaso bi ba léegi. Am na ay boo yu nekk si kaso bi pour vol. Su ñu la waxee lu ñu sàcc, da nga naan noonoo du dëgg. Te ñu ngi si chambre yu metti yi, ay 3, 4, 13, 14, 9, 10 yu tëdd kaso yu metti. Yaa ngi dégg? Am si benn booy rek bu wàcc liggéey jouru màggal Touba bi, chambre 4. Yaa ngi dégg? Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xam lu ma la booy boobu rek, yaakaar naa problème yooyu la amoon. Xam lu ma la waaw. Kon tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Dama ni Sénégal ngir Yàlla war a suul laa. Loolu maa ngi siy interpellé président Bassirou Diomaye Faye. Bi mu nekkee woon si campagne wala avant muy nekk si campagne, xamoon na liy daw Sénégal te campagne na loolu pour maanaam dañuy tolloole yamale Sénégalais yëpp. Xam lu ma la dafa ñaaw Sénégal ba léegi bienfaiteurs yi, gor yu baax yi di def jël yu ñàkk fayda, ñu leen di jël di leen yóbbu kaso. Yaa ngi dégg? Ñi fi nekk laa lay wax ni def ay blanchiment d'argent, di sàcc ay milliards, ñu leen di épingler, am ay preuve, ñuy naxanteex ñoom naan non, ñëwal ngay fay. Dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Yaa ngi dégg? Waaw, dafa ñaaw laa lay wax nii saa waay si éthique, déontologie, morale, dara nanguwu ko. Xam lu ma la wax? Waaye te Yàlla tax Sénégal bi nga ko bëggee jubanti laa lay yooyu mooy base yi. Waaw, parce que maanaam ñi fi nekk nii ñëpp, li taxoon ñu bëgg leen, ànd ak ñoom, xeexal leen ak lépp ba jox leen réew mi, injustice yi ñu doon teg seen kaw la. Comprendre? Kon wàllu justice bi, bu ñu ko jubantiwul, projet bi du mës a réussir. Loolu yàgg naa si alerter. Comprendre? Moo tax ngir Yàlla Rasulullah nañ tolloole yamale Sénégalais yëpp. Xam nga ni dafa ñaaw, dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw. Xaalis boo xam ne ay milliards la, mën na tabax ay école, ay hôpitaux, def lu dul jeex, mën na régler emploi des, am na régler chômage, ñu investir si ay jeunes sénégalais yu bëri am si emploi. Xaalis boobu noonu benn nit jël ko wala benn groupe de personnes jël ko, di def ay mafia, ñu jàpp leen pour blanchiment d'argent. Léegi ñu ne non, nañu fay quoi. Te am na tamit ay naafeq yoo xamante ni nii maanaam xaw ma da nga leen di fay xaalis, xaw ma ñooy jéem a appuyer maanaam genre affaire yu ñaaw yooyu naan non, Sénégal na encaissé xaalisam rek, garaawul. La mooy loolu. Yow ñi nekk ci kaso bi nii, tëdd ci kaso bi, bu ñu sàccee dañuy nangu xaalis yi ba pare yóbbu leen ci kaso yi. Dañoo xamante dëgg. Ñaata sénégalais nañ fi àtte gayaan, amende leen, ñu génn, dañuy fay. Surtout jamono bii nii. Xëy na bu ñëkkoon sax mun nga bañ a fay, mais jamono bii nii, boo génnee gayaan tribunal, gars yi da nga lay woo, boo waree fay da ngay fay. Est-ce que ay dégg? Voilà. Kon te Yàlla rek a tax na ñu tolloole yamale ñu. Ñun ñëpp ay sénégalais nañ. Fii kenn gënu fi kenn. Bu ñu bëggee Yàlla yërëm ñu, wàcceel ñu tawfeex ak naataange ak xéewal, na ñu tolloole yamale sénégalais yëpp te def dëgg. Lu ko mooy laa lay wax nii, li fi amoon rek moo fiy ñëw dellu si waat, moo fiy ñëw amaat. Comprendre? Voilà. Parce que fii gars, askan bi naa la xamal de, le peuple est très éveillé. Waaw, mun nañ toog nii bañ a noppi nii bañ a wax, mais yi daw yëpp xam nañ ko. Ah, politiciens yi ñu jël jàpp leen si kaso yi, yóbbu leen, ah. Mais ñooñu noonu am na ñoo xam ni def nañ ñu gën a doy waar fuuf ñoom li ñu def. Ñoom bu dee ñoom maanaam xëy na même bu dee xëy na dañoo sàcc, ah, ñu leen di toppee maanaam ay centaine de millions wala ay 2 milliards. Mais am na ñoo xam ni si ñaata milliards nañ leen tudd fii, ay rapport épinglé leen, te ba nii may wax ak yow nii dara kenn sax convoqué wu leen, ku lim juum wala boog. Kon te Yàlla rek a tax, yërmande ngir Yàlla Rasulullah, Waaw, ngeen respecté ñu te Yàlla rek a tax, comprendre na? Waaw, dama ni CENTIF ñoom seen bopp maanaam na nga leen respecté, parce que mënuñu dem di fuye di liggéey, ñëw épinglé la yow, après yow mu mel ni yow da nga lay protéger, comprendre na? Waaw, ñu bëgg la écarter, kenn du la woo ni ñuy woowee ni ñu nekk di woo nii si CENTIF bi te ay rapport épinglé leen comme Farba Ngom ak ay Samuel Sarr ak ñeneen ak ñeneen. Nañ si woo ñëpp ba si ñu bees ñi nga xam ne ñu ngi leen di doog a dégg si rapport CENTIF bi. Jarul sax may tudd tur, mais yéen xam ngeen. Sénégalais yëpp xam nañ. Voilà, xam lu ma la wax. Waaw, dama ni même bu fekkonte ni nii maanaam waaye kal ban exemple laa la mën a jox, ngeen baal ma sax ma tooñaale ko le nouveau ministre de l'Intérieur.
Maître Bamba
Waaw, sama grand frère Maître Bamba Cissé. Même bu doon Maître Bamba Cissé nañu épinglé si un rapport CENTIF, na yoon def yoon. Waaw, nañ ko jàpp, convoqué ko comme ni ñuy def ak gars yi. Te man lu ma gëm mooy ni ñu def Farba Ngom, ni nga leen war a def ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg? Fii gars naa la xamal benn affaire de, fii Sénégal la de. Gis nga boo fi ñëwee naan ay non dañuy naxante pour ñu fay, xëy na mun nañ fay ba benn montant sax di la dawloo wala gëm loolu lu amul, mais boo leen jëlee jàpp leen, prête-nom yi sax dañuy tiit, ñoom ñooy dem di boole. Barki alxuraanul karim, ñun nuñ ay ngaaxa. Waaw, wala boog xalaatal, xalaatal, Yàlla boroom xel yi lay waxal. Ñi ñuy épinglé si rapport CENTIF yi yëpp, kuñ si jàpp yóbbu ko si kaso bi, mu ñam kaso bi benn 6 mois wala un an. Yaa ngi dégg? Prête-nom yi ñooy daw ci suuf di laqatu. Ah yow prête-nom da ngay ñëw boole, yaa moom 10 % yi, ah. Doo dem boole jël say 10 %. Boo ko deful, gars yi xam nañ ko. Fii Sénégal fii dafa xat, ñëpp xamante nañ. Yaa ngi dégg? Ñun jamono bi ñuy wax noonu di alerter, di wax naan booy ñoo jël suuf yi di jaay, di wax lotissement BOA. Te man bi may def vidéo di wax BOA, yéen da ngeen xam luy CENTIF, da ngeen dégg lotissement BOA? Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Mais da ngay wax gars yi naan non, kii Wally Seck léegi la bañ, dafa soxor. Wally Seck, ma wax la benn révélation. Maax moom gisante nañ, xam moom porté woon na ma fi plainte ba ñu yóbbu ma kaso. Yaa ngi dégg? Sama sursis sax bi mu jeexee yàggul, fekk na Jomaay falu ba pare. Comprendre? Léegi Wally Seck bi mu ma tëjee woon noonu si kaso bi ba ma génn, ah maax moom gisante nañ fee si côté rond point Cyprès bi. Yaa ngi dégg? Noonu ñu gisante, muy ree may ree, xam lu ma la.
Bi ngeen tasee yéen
Ñu nuyoonte, barki alxuraanu karim. Boobu mi ngi toog si otoom, fekk maa ngi ñëw di seet sama benn gaan, maa ngi koy nuyu, alaaji Géey. Waaw, ma wàcc nii, xam nga, fekk leen foofu ñoom ñëpp ak gaam yëpp, xam lu ma la wax. Saay gars yi di ree, ma ñëw nuyu ko, xam lu ma la wax. Man du ma ngaaxa, maa gën a nekk booy taan, man booy ma leen di xam loolu. Xoola xaaju ñu bay xaaj bay xaaj bay siiw bu ñuy fubal fii nii bërki démoo njaay, ay terrain Sacré-Cœur rek si pënd yi, ay terrain Ouest Foire, yooyu yëpp comme démb si man match xaalis xaalis yeex yeneen ak yeneen. Xëy na man boobu gën naa nekk booy, yaa ngi dégg, parce que man samay grand laa mës di àndal, xam lu ma la. Mais yooyu yëpp comme démb si man, est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag xoola, ma fekk leen, xoola, nuyu ko, di ko tooñ naan kaa waaye grand bi nga xam ni jaay doole rek la fi nekkee, xam lu ma la. Mu ne ma non, yaa nekkul woon si yoon, moo tax ñu lay teg ci yoon, xam nga. Ma ne ko mais est-ce que yow waruñu la teg ci yoon?
Nga wax ko loolu.
Noonu laa ko waxee, barki alxuraanu karim. Parce que ñun xam nañ taan bi, xam nañ ñuy daw duñu ay ngaaxa. Dama ni bi ñuy tëj kaso, maax booy 6000 problème ñoo bokkoon problème.
Kuy six ah 6000?
Booy boobu noonu 6000 problème, 6000 après dem na ànd ak ñoom. Man am naa ay opportunité yu dul jeex di pour dem topp leen ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg? Mais képp ku may àndal, damay ànd ak yow si dëgg ak ngor ak sincérité. Man bokkuma si ay naafeq wala ay dunguru, xam nga, ñëw di la maral pour lekk xaalis, jamais de la vie, xam lu ma la wax. Voilà. Léegi yow tey si tey, man yëpp yi ma doon dénoncer di wax ay principe kese la. Ak maanaam ay défendre bonne valeur, lu si mel ni ay promotion homosexualité, loolu dama ko yàgg xeex. Te naa continuer di ko xeex, xam lu ma la wax. Waaw, ay porter plainte imam, porter plainte oustaz, loolu boo ko defee damay jàpp ni islam ngay xeex. Comprendre? Man maanaam principe yooyu kese laa doon xeex, mais bañu ma Wally Seck. Yaa ngi dégg? Wally Seck musuma ko bañ, bañu ma ko, de du ma ko musa bañ. Mais am na leneen, yéen tamit xam ngeen. Ku la yéene kaso wala ku la dugal kaso, yow tamit yéene nga ko kaso pour mu dugg ñam. Loolu kase la de, comprendre? Man sama waxu démb mooy sama waxu tey, sauf que nax maa ngi jégalu, maa ngi tuub di jégalu si képp ku sénégalais, maanaam ma mus a jël sa photo, sa image, taf ko ba pare di wax. Loolu dootuma ko defati, incha Allah rabbi. Te li gën a tax ma ne du ma ko def sax, man dama fi bëri mboq nit yu baax.